Du ma nangoo nekk 11e position, du ma nangu lu salte lu ñuy def lu nekk rek ñu bëgg ma ko def loo, parce que dégg naa boobu ba tey nit yi di wax ne.
Kii di ma jigéen bu Walfadjri génn nag di wax ki nga xam ne moo di Bougane dañ koo saraxe. Ñan ñoo ko saraxe? Muy ñi nga xamante ne nii mooy Barthélémy Dias, muy coalition bi nga xam ne moom la bopp. Bu fekkoon ne dañoo bëgg rek mu jiitu, kon ñu jiital ko ci liste bi, mais dañ koy saraxe fi ñu toll nii, bàyyi ko fële Tamba ca tàngoor wa. Kon duñ def lu dul déglu ma jigéen te ñëwaat. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné tey like tey partagé, ngeen déglu ma jigéen li nga xam ne moom la wax kii di Bougane Gueye Dany.
Man boobu ba tey damay dégg, surtout tey ci suba bi Barthélémy Dias di wax ne Bougane Gueye Dany nekk membre ci coalition Sàmm Sa Kàddu, nekk candidat, nekk 11e position. Bougane, yow nga war a mën a nangu ñu jiital la pour nga dem yóbbu ji li ñu war a jox ñi nga xamante ni ñoo di sinistré yi nekk au nord. Nga nangu loolu, ñëw def fa sa ay conneries ba ñu jàpp la, tëj la. Léegi yow, pourquoi ñoom ba ñuy préparer seen liste yi nanguñu la woon jiital? Tey ñu xam ne yaa ngi nekk nar a defi ay bêtises, te ñoom bu doon ñooma lii ñu lay taxaw tey di la soutenir, di la assister, bu doon ñooma duñ ko def. Man duma nangoo nekk 11e position, duma nangu lu salte lu ñuy def lu nekk rek ñu bëgg ma ko def loo, parce que dégg naa boobu ba tey nit yi di wax ne waaw, bu muy dem foofu noonu c'est pour yóbbul ay ndimbal au nom de la coalition. Yow nga nangu loolu tey ba ñu dugal ci gudda gi. May wax Barthélémy Dias en tant que maire de Dakar, un responsable, un leader, nga génn ñu yuuxu Sonko, Sonko, Sonko ak lu mën a demee rek, mënoon nga ànd ak sa sang-froid, xam ne kilifa nga. Kilifa du saaga, kilifa du xotti orma, kilifa du wax lu ñaaw, kilifa day nekk nit koo xamante ne nii ku am humilité la, ndax wax bu bëree rek mën na la jural musiba, wax su bëree mën na jural musiba nit. Bougane nag na ma jéggal, waaye gis nga am na leen loo xamante ne nii waroo ko nangu ñu lay saaxe. Tey jii nii dañ la man xawma mandat de dépôt ba le 30, ñoom dañuy ñibbisi tranquillement à Dakar, nekk ci seen bopp, nekk ci seen néegi sedd, nekk ci seeni oto yu baax, xëy di dem di vaquer seeni occupation. Yow nga toog ci Tamba gu tàng gi, lan moo ko fi jaar? Di jaay guerrier, jaay maa mën, jaay maa gën a ëpp doole, jaay waaw man la. Bougane Gueye Dany chef de l'opposition, chef de l'opposition du nekk 11e place ci liste coalition ànd sa sàmm sa kaddu, xaw ma nuñ koy waxee noonu. Nit da ngay am fulla, am dignité. Xeex kenn waxul ni baaxul, waaye dañ koy def ca ba mu jotee. Nit doo parax paraxee sa àdduna. Gis nga sa àdduna soo ko parax paraxee yàqule ngay def, ña la doon soutenir dem toog fee di la ree nànk te doo ci yëg dara.